Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil tey mi ngi doon dox ci diggante kii di Salma ak xaritam bii di Mati. Mati jëkkëram da ko doon dóor guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Salma fat ko ci biir këram, far Mati bett ko bett gu yéeme lool. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex te ngeen abonné, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, Salma mi ngi toog ak jëkkëram ji di Amar. Ba ñu añee ba noppi la kii di Salma teg kaasi xel li lawal fas yéene koo jox moom mii di Amar. Amar bëgg na kii di Salma ba gëmeewu ko. Salma tamit teg ko fu mu tegul kenn. Ñaar ñi seen couple bi dëkk bi dañ ko rafetu lool. Foo leen fekk dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree, nekk ci jàmm ju bari lool ba ñépp di leen ñee ci jàmm ji ñu nekkee. Ku nekk sa moroom sa complice la. Lépp lu xew seen diggante kenn mën na ko bañ a yëg, ndax ñoom ñaar ñii lépp lañuy waxtaane ci suuf ba kenn xamalu leen dara. Mati moom mii xaritu Salma la. Ñoom ñaar ñoo nekk ay xarit ba ñuy nekk gone ba suñu boroom ni mu defee ñu nekk magum jëmm. Mais kii di Mati suñu boroom dogal na mu am boroom kër, mais kii di jëkkëram day màndi guddeeg bëccëg, subaak ngoon, te saay bu ñëwee da koy jàpp di ko dóor dóor yi metti lool. Kii di Mati jamono ji li muy dund ci néegu sëyam metti na lool. Matar moom mii mooy jëkkëru Mati. Saa su ne mooy jël Mati di ko teg lu metti ci kawam. Saay bu demee màndi day ñëw, lépp loo xamante ne jëlee na ko ci biti bu ñëwee ci kaw Mati la koy teg, dina ko dóor dóor yi metti lool. Ba benn bis kii di Matar jóge ci bërëbu liggéeykaayam ñëw màndi ba xamul fu muy teg tànkam, ñëw di laaj kii di Mati xaalisam. Ci noonu la ko Mati xamalee ne ko gisuma li may laaj, mu daat koy jël dóor ko dóor yi metti lool. Ci noonu la kii di Mati génnee kër gi ngir jubari kër xaritam gi nga xamante ne saay bu jooyee fa lay dem mu nax ko fomp ay rongañam, moom rekk la am ci dëkk bi. Ci noonu la jubalee kër kii di Salma dem fekk ka fa mook jëkkëram. Ci noonu la ko Salma kottee am lu ko naqari lool, xam ne ne rakkam ji, xaritam ji, doomu ndeyam ji li muy dund ci néegu sëyam metti na loolu, xamul ban solution la war a teg ngir rek mën ko cee jëlee. Ci noonu la koy defalee di ko xamal ne ko lii ngay dund metti na loolu. Mais kii di Amar mi ngi taxaw di leen seen, am na moom it lu ko metti loolu, am na yërmande ci kii di Mati, xam ne ne Mati mi lii muy dund méritowu ko, kii ñu ko jox comme jëkkër matu ko jëkkër, ndax saa su ne da koy dóor guddeeg bëccëg suba ngoon, te lool du dëgg du yoon. Yërëm na kii di Mati ci lii muy dund jamono ji. Ci noonu la kii di Amar taxaw ak Salma ngir rek waxtaan ak moom ci lii Mati di dund jamono ji. Ci noonu la ko Amar xamalee ne ko Salma, sa xarit gi lu muy dund metti na lool, te bu doon sama sago doo ko bàyyi waat mu dellu ci sëyam bi. Kii na ñaan baat tas ci sëyam bi, même bu fekkee amul fu mu dem na ñëw nekkandi ci kër gi ba keroog mu yam appartement mën faa dem, ndax kii buñ ko seetaanee jëkkëram dina ko rey, te bu ko reyee ñun ñi ñëpp ay complice lañuy doon, ndax ñi ngi doon yëg li ni mel te àdduwuñ ci. Li ma lay digal mooy fexeel mu may ko baatam benn yoon. Noonu la kii di Salma ñëw toog ak xaritam ngir rek mën a waxtaan ak moom lii mu doon waxtaan ak boroom këram. Ci la ko xamalee ne ko Mati, li ma lay digal mooy kii na la may sa baat nga dem, moom dong du góor ci dëkk bi, te saa su ne mi ngi lay jàpp di la dóor guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Sëy jarul yenn yi, kii sa bakkan lay laaj, kii wérul, kii boo ko toppee sa néew lay mujjeeg yow. Lu ma lay digal mooy nga ñaan ko baat. Kii di Amar mbir mi metti na ko lool, te lii ma la wax moom la ma wax sànq. Yow nag kàddu gu mujj gi ci yow la des, boo bëggee baat rek wax ko, ñaan ko ko mu may la ko nga toog ci kër gi. Fii mën nga fee toog ba waxtu bu la neex nga doog a dem. Man sama xarit nga démb tey soog a ñëw. Mais kii di Amar moom am na ñeewante loolu ci kii di Mati. Ndeem waxante na ak jabaram, mais ba tey yërmande gi wàccul, mi ngi ko yërëm loolu, bëggul mu delluwaat ci kër gi ndax yërëm na ko lool te xam na ne bu fa delluwaatee coono rek la fay jëlee. Ci noonu la kii di Matar daal di maye baatam kii di Mati, xamal ko ne ko yow doo nit ku baax, depuis ba ma duggee ci yow ba léegi mënuma avancer, mënuma dem fenn, samay moroom yépp raw nañ ma, yow da nga ay gaaf, yow danga may delloo ginnaaw, moo tax saa su ne ma lay dóor guddeeg bëccëg. Comme nag tey jii ñaan nga ma baat, may naa la ko nga dem. Ci noonu la kii di Mati ñëwaat toog ak kii di Salma ngir rek wax leen li xew, xamal leen ne jamono jii kii di Matar may na ma sama baat, man nag libre naa.
Rek kii di Salma am ci mbégte ak kontante, ne ko lii rek lañ la bëggal, kii boo toppee ci ginnaawam dina la rey. Léegi nag mën ngaa nekk ci kër gi ba jamono neex. Appartement dafa seer loolu te jamono ji boo ko jëlee pour nga fay ko day mett ci yow. Toogal ci kër gi, am na néeg fii nga nekk feek ñun, bu ko defee nga di ñu wéttali. Yow sama xarit nga, sama doomu ndey ga, ñoo fawandoo màggandoo ba suñu borom dogal ñu amandoo borom kër. Boo ñëwaatee toog ci kër gi ndax ay jafe-jafe yi ngay dund sa néegu sëy, loolu dama lay ubbil sama buntu, yaatal la fi nga nekk fi ba mu lay soob nga doog a mën a génn. Nekkal fii, lépp am na fi. Soo bëggee lépp am na ca waañ ba, demal nga defar nga lekk, demal nga sangu nag ba set, dem tëdd noppal sa yaram bii ndax sonn nga loolu. Ci noonu lañ xëyee suba, kii di Mati commencé nag di dund ci kër gi. Salma bëgg mu fàtte ay problème am. Ci noonu la ko xëyee ne ko tey jii yaay defar ndékki gu ñuy ndékki ci kër gi, te xam ne fii sa kër la, loo fi amul ci yow la. Ci noonu la kii di Mati amee mbégte ak kontaan ci li muy dund ci kër gi jamono ji. Mais kii di Amar moom saa su ne mi ngi toog ci ginnaaw di observer rek, waxul deful ci li ni mel. Amar mii am na leneen lu nekk ci xel gi lu mu waxul. Kii di Amar saay bu ñëwee fekk leen ñoom ñaar ñu toog di waxtaan, du wax du def, day taxaw seen ginnaaw ne tekk di leen déglu. Amar jamono ji am na lu muy yëg ci xel gi lu mu waxul. Ci boobu jamono ñii dëkk ci dëkk bi doon ay seytaane yoo xamante ne kenn xamul fuñ leen di féete, ña ngay waxtaane di kontaan di ree di xamal ne kii di Mati dañ koo fase mu daw ñibbi kër xaritam. Jëkkëram sulaar la, day màndi, saa bu ñëwee da koy dóor guddeeg bëccëg, looloo tax mu fase ko ba mu dem kër xaritam dëkk fa. Ñi ngi koy wax ànd ceeg mbégteeg reetaan, ku nekk yaa ngi kontaan ci lii ngay wax, mel ni dangaa yéene woon kii di Mati lii ko dal jamono ji. Ci noonu bisi di wéy, kii di Salma commencé sentir na kii di jëkkëram di Amar, ñoom ñaar ñu mës a nekk benn, déggoo, di waxtaan, di kaf, di fodire. Mais gis na ne Amar mi jamono ji am na changement bu nekk ci moom lu mu comprendreul. Amar saa su ne day toog benn place, du wax du def. Li jaaxal loolu kii di Salma, xamul lan moo waral lii, lan moo tax kii di Amar di toog benn place, du wax du def. Ci noonu la kii di Salma xamal ko ne ko Amar, lan moo la dal? Seetlu naa jamono ji da ngay rester benn place, doo wax doo def, ne tekk rek. Lii yéem na ma te mosuma koo xam ci yow. Lan moo la dal? Danga feebar wala daa am loo xamante ni daf laa metti te mënoo koo wax? Man sa jabar laa, mag yow yàgg nañuy diisoo te kenn du yëg. Bu fekkee daa am loo xamante ne daa nekk ci yow, wax ma ko ma xam ko lan la. Ci noonu la ko kii di Amar xamalee ne ko du dara, jamono ji liggéey bi moo metti loolu, ci loolu rek laay xalaat, mais du dara. Teewul kii di Amar mi ngi continuer di am tristesse, di noppi, du wax du def. Jamono ji am na lu nekk ci xel gi lu mu waxul, am na lu mu yëg loo xamante ne sañu koo génne ci biir gémmiñam. Mais kii di Salma ak Mati ñoom ñaar saa su ne ñi ngi nekk ci kër gi di fo di kaf di ree. Liñ doon fo ba ñu nekkee gone, jamono ji ñu ngi koy wéyal ci kër gi. Salma bëggul kii di Mati am dara lu ko metti ci kër gi, moo tax saa su ne lépp lu Mati bëgg rek day pare ngir defal ko ko, ndax jàpp na ne li mu doon dund ci néegu sëyam dafa metti lool, bëggul mu toog di ko fàttaliku. Moo tax saay bu toogee day ñëw wettali ko, di kaf ak moom, di fo ak moom, lépp lu mu bëgg rek mu defal ko ko. Ba benn bis kii di Salma toog ak kii di borom këram di Amar, ni ko Amar, li ma la doon laaj fan yee ci ginnaaw, mais gis naa ne ba tey tontu woo ma ci, te tamit changé woo na nga meloon nga mel ba tey. Mais nag sama voyage jot na, damay dem jëndi bagage bitim réew, bu ma ñëwaatee dinañ gën a waxtaan ci li ni mel. Maa ngi lay bàyyi kii di Mati nga toppatool ma ko bu mu manqué dara, ndax li mu jóge dafa metti lool. Saa su ne teel waxtaan ak moom ngir rek mu bañ a fàttaliku la mu doon dund. Man maa ngi dem, xam naa ne une semaine rek laa fay am, su ma jëndee bagage dinaa dellu si. Kii di Amar xamal ko ne ko Yàlla baax na, demal nga ñëw ak jàmm, boo ñëwaatee lépp loo bëgg rek di nga ko fi fekk incha Allah. Kii di Mati du am benn problème, dinaa ko defal lépp lu mu bëgg ci kër gi. Yow mii lépp loo bëgg rek pare naa pour def ko, ndax yow ku baax nga te koo ma indil rek ku baax la. Ñu xëy suba, oto bi gaare, kii di Amar daa di gàddu valise ngir rek dugalal kii di Salma bagage sami ci oto bi ngir rek mu mën a tegu ci yoon bi jëm bitim réew. Kii di Salma kontaan na lool ci borom këram, mais kii di Amar ba tey na mu meloon la mel, waxut deful, mais mi ngi tàggatoog soxnaam, ñaanal ko mu dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. Naka la kii di Salma dem Amar dugg ci biir kër gi, daje kii di Mati rek, taxaw ak moom, jàkkaaroog moom, fixé ko bët yi di ko xool. Mati tamit taxaw di ko xool, xamul lan moo xew jamono ji. Ci noonu la kii di Amar xamalee ne ko: Mati, dippi bi nga ñëwee ci kër gi ak say jooy boobu ba léegi dama am cofeel ci yow, mbëggeel gu foor laa yëg jamono ji sama diggante ak yow. Kii di Mati am mbetteel ci li ni mel, ne ko: Amar, li ngay wax mooy lan? Danga juum wala lan la? Man mii sa xaritu jabar la, lii ngay wax doy na waar lool te dama bëgg nga delloo ko fa nga ko jëlee woon. Mënuma koo nangu ndax sa jabar daf ma ji ngor, ji ma teraanga. Lii nga bëgg a def sama diggante ak yow dina doy waar lool. La kii di Mati génnee ci buntu kër gi, mais taxul kii di Amar bàyyi ko, taxaw na di ko xool. Mais kii di Mati jaaxle na loolu jamono ji, mënta comprendre kii di Amar ci lii mu koy woo. Xalaat na ne kii di Salma bu yëgee lii lan la war a def, kon lii du ko nangu, mënta séq ak kii di Amar dara ndax Salma da koo jàppale, da koo ji ngor, ji ko teraanga. Ci noonu la guddi jotee, Mati toog ci saal bi, kii di Amar ñëw fekk ko fa, toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Amar mi ngi koy xamal ne ko: Mati, lii ma la doon wax ba tey ci laa nekk, même bu fekkee bëggoo ma, mais tey jii bëgg naa ñu fanaan. Bu ko defee ma bàyyi la tout tranquille, dootuma la tudd, dootuma la taas, nga dem sa yoon. Mais cofeel am naa ko ci yow, comme nanguloo ma ko nag, lii ma lay woo tey fekk si ma ci. Mati bañ ci li ni mel, ne ko duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg, ndax sa jabar jiwuma lii. Mais kii di Amar dëgër bopp, insisté ci li mu koy wax. Noonu la kii di Mati daal di jógee, daal di dugg ci biir néegam ngir rek daw wax ji ko Amar di wax. Ci noonu la ko Amar fekkee ci biir néegam, toogaat ak moom ci lal bi di waxtaan ak moom. Naka la ñuy waxtaan, saytaane dugg seen biir, kii di Amar séq kii di Mati, mu doon lu doy waar loolu. Kii di Salma jamono ji ma nga bitim réew ngir rek mën a jëndi bagage indiwaat ko ci dëkk bi. Xaritam ak boroom këram jamono ji ñi ngi ci kër gi di def naka sudul noonu. Naka la kii di Mati xëy suba am lu ko metti loolu, mu mel ni ku ñu yan àddina ak li ci biir. Am na mbetteel, am na gàcce jamono ji, mësul woon imaginer ne lii dina ko dal jamono ji. Xamul lan la war a wax Salma. Salma bu yëgee lii lan la war a wax? Jiwu ko lii, ngor ak teraanga rek la ko ji, moo ko dimbali bi ko boroom këram doon bëgg a rey, moo ko jàppale ba mu tas sëyam, indi ko ci biir këram, yor ko fi. Tey jii mu séq ak boroom këram, am na lu ko metti lool, mi ngi toog ci lal bi jaaxle, xamul fan la war a dem jamono ji. Ci noonu la Salma xëyee daal di retourné waat, dellusiwaat ci kër gi, jëndi na ay bagage ba ñëwaat ci kër gi. Bi mu ñëwee mi ngi ñëw ànd ceeg mbégte ak kontaante, mais fekk na ne kii di Amar ak kii di Mati ñoom ñaar kenn du bégu ci. Loolu jaaxal na ko lool, mais waxul dara, mi ngi kontaan di kaf di foog ñoom. Noonu la ataaya teg ngir rek xelil waa kër gi ñu naan. Ci noonu lay joxee Mati, mais gis na ne Mati mi kanam gi am na lu ci nekk, ni mu bégee woon, ni mu doon kontaanee, ni mu doon kafe, ni mu doon reewee laata muy dem, gis na ne jamono ji am na ci changement. Ci noonu la ko xamalee ne ko: Mati, lan moo la dal? Mbaadu dem bi ma demoon moo la manqué ba tax nga changé nii? Dellusiwaat naa, nga nekkaat ci jàmm. Dama bëgg nga delluwaat mel ni nga meloon laata may dem. Yàgguma fa nga bëgg a changé, loolu duma ko nangu. Mais kii di Mati tontu ko benn kàddu, ndax li nekk ci biir xol bi jamono ji metti na loolu. Am na naqaru xol gu mu munta wax jamono ji, mi ngi xalaat dëgg gi bu feeñee fan la war a dem. Mati saay bu wéetee mi ngi jooy jooy yu metti lool. Lii ka dal jamono ji metti na ci moom, mi ngi réccu réccu goo xamante ne mënu ko sax natt. Jamono ji am na naqaru xol goo xamante ne metti na ko lool. Ci noonu la Salma toogee di xalaat ne moom mii am na lu xew ci këram gi loo xamante ne moom yëgut, ndax gis na ne kii di Mati boobu ba léegi waxatul deful, te bett na ko muy jooy jooy metti lool, te borom këram tamit waxul deful, na mu meloon la mel ba tey. Am na lu nekk ci kër gi lu ñu waxul, jaaxle na lool moom it, mi ngi xalaat ne demam bi mbaadu moo tax ñiy mere ko, xamul lan moo waral lii jamono ji. Noonu la kii di Mati taxawee Salma ne ko: Salma, dama laa soxla, li ma la bëgg a wax daf maa ñor te foog nga déglu ma, ma mën la koo wax. Ci noonu la Salma xamalee ne ko: Mati, lan nga ma bëgg a wax? Mati, lan moo xew? Mbaa jàmm la? Mati, gaawee ma, lan la? Mbaadu kii di sa boroom kër la? Lan moo xew Mati? Dimbali ma rek, jamono jii tiit naa lool. Ci noonu la ko Mati xamalee ne ko: Salma, dalal nga déglu ma ak sa xel te bañ maa déglu ak sa xol. Su ma sañoon kii di Amar fekke ko, ma wax ko ci kanamam moom it muy dégg.
Ci noonu la ñëwee ci saal bi, Salma taxaw, kii di Mati sukk ay bëtu oomam ci suuf di jooy jooy yu metti lool. Kii di Salma jaaxle na jamono ji. Ci noonu la Mati xamale kii di Salma ne ko sa borom kër gi dafa yegg ci sama kaw, lool nag du sama coobare, lu nekk def naa ko mais mënuma ci dara, seytaane moo ñu ëppoon doole ba ñu def ko rek. Kii di Salma mel ni kuñ yenn àddina ak la ca biir, xamul lii nu mu demee nii, mi ngi naan lii du dëgg, ay gént la. Kii di Mati jëf-jëf ji ba pare taxaw di ma ko waxee nii, lii mënta nekk, mënta gëm li ni mel. Ci noonu la ne ko Mati, bul ma nax, sama xarit nga, yàgg gaa mel nii, sa yëfi dof yi laa bëgg nga arrêté ko te arrêté sa jooy yii, man mënoo maa prank. Ci noonu la Mati continuer di jooy jooy yu metti ba tey. Kii di Amar moom sëgg waxut deful. Ci noonu nag la Salma xamee ne lii dëgg la, ñii war nañ ko. Mati mii nga xamante ne du ko jëlee ci lëndëm indi ko ci leer, jamono ji war na ko, suufu ko, daal di tëdd ak borom këram. Mi ngi dund lu metti, xam na ne jamono ji xarit amul, kii mu fogoon doomu ndeyam indi ko ci kër gi war na ko. Noonu la Mati xamalee ne ko nag tooñ naa la ba ci kanamu Yàlla, xam naa ne lii mënoo ma ko baal te nangul naa la ko, man nag bàyyil ma génn kër gi dem sama yoon, lépp loo xam bu la neexee nga def ma ko, nangu naa tegoo lépp ndax maa def erreur, maa def faute, man duma nit ku baax, man ku yées laa, ndax li nga ma defal ak li nga ma ji yëpp ma fayee la lii metti na ma lool. Ci noonu la kii di Mati gàddoo saagam génn kër gi dem yoonam. Jamono ji mënatul des ci kër gi di gis kii di Salma ci biiri bët, moo tax mu jël saagam daa di génn. Boobu jamono kii di Amar sukk na ay bëtu oomam taxaw ngir rek jéggulu kii di soxnaam. Mi ngi koy xamal ne ko maa ngi lay jéggulu, nga baal ma ak lii dal ma sama digganteeg Mati, du lu ma tey, déedéet, yërmande goo xamante ne la moo dem ba jur mbëggeel sama digganteeg moom, moo tax li ci am am ci, mais maa ngi lay jéggalu nga baal ma te xam ne lii benn yoon rek sama dund te duutul mësati am, man yow rek laa bëgg, dëkk bi yépp xam nañ ne man yow laa bëgg, baal ma ci lii. Mais kii di Salma mbir mi bett na ko ba mënta wax mënta def, mi ngi taxaw mel ni estati, xamul lii, comprendre ko sax, mënta gëm ne lii ba tey dëgg la. Noonu la toogee mbir mi doog a leer ci boppam, mu toog di jooy jooy yu metti lool. Mësul woon xam ne mbir mi dina demee nii, mësul woon yëg ne bu demee bàyyi leen ci këram dinañ ko jëf-jëf ci bon ji, mënta comprendre lii. Mësul woon xalaat ne xaritam doomu ndeyam dina ko jëf lii, kii di borom këram mu am ci moom confiance, xam lu woon ne dina ko trahir, dina ko war ci lii. Ci noonu la meree jëkkëram, ndeem moom mi fayul dem këram, mais mi ngi des ak borom këram ci biir kër gi. Moom mi nit ku baax la, bëggul kenn xamal ko, bëggul kenn ñëw ci kër gi di leen arranger, ba tax na demul fenn, mi ngi toog ci biir kër gi, mais tuddul taasul kii di borom këram di Amar. Bu tegee lekk gi du ko sax lijjanti, day lekk li muy lekk wàcc ko ci taabal bi daal di dem yoonam. Bu guddi jotee kii di Amar day tëdd ci suuf, moom mii di Salma tëdd ci kaw, ndax jàpp na ne jamono ji du bokk ak borom këram lal gi. Bu naree bokk ak moom lal, bu génn bàyyi ko ci néeg bi dem ca saal ba. Ci noonu la kii di Amar di tëdd ci suuf, moom mii di Salma daa di tëdd ci kaw lal bi. Bi si di dem, kii di Amar di dund jamono ji lu metti lool, loo xamante ni mosul woon xalaat ne dina dund jamono ji lii muy dund. Lii ko soxnaam teg ci biir néegu sëyam metti na lool, du ko tudd, du ko taas, du ko lijjanti, xamul ci lu muy dugg. Saa su ne da koy romb, du jël benn kàddu adressé ko. Bu demee ci néeg bi, bu tëddee ci kaw, mu tëdd ci suuf. Noonu la Amar amee lu ko metti lool. Weerub Yàlla soxnaam tudd ko, taasu ko, mere na ko loolu. Ci noonu la kii di Amar takkee fitam daa di ñëw toog ak moom ngir rek waxtaan ak moom, ngir rek mu baal ko, dimbali ko, xam ne lii du tayeefam. Ci noonu la ko kii di Amar xamale ne ko Salma, yow mii nit ku baax nga, laata lii di am gërëm naa la ba dëkk bi yépp xam ko, ndax li nga ma ji ak fi nga ma taxawu. Yow mii lii du sa jikko, nii nga bëgg a doxaleek man ci kër gi du sa jikko. Yow doo nit ku bon, boo doon nit koo xamante ne da ngay fayantoo ba tey jël nga sa bagage nga génn kër gi, mais boobu ba léegi yaa ngi toog ci kër gi, te lii nga may teg metti na lool, maa ngi koy dund ak yow ci biir kër gi, mais saay bu ma génnee damay jooy ba ba may yegg si waat ci kër gi. Bëgguma nga gis samay rongoñ, moo tax saa su ne bu ma ñëwee ci kër gi damay noppi rek ngir dëgërlu, mais saay bu ma génnee jooy, li nga may teg metti na ma loolu te mënuma ci dara. Xam naa ne maa la tooñ, maa def erreur boo xamante ne bu rëy la, bu yéeme, bu doy waar, mais jéggal ma, saytaane rek ma ëpp doole. Maag yow ba ñu sëyeeg léegi def na 10 at, boobu ba léegi mosuma jëf-jëf ju ñaaw jëmale ko ci yow.
Tey jii mu dal ma nag, dama bëgg rek nga may ma deuxième chance te jéggal ma ci lii. Xam na ne Yàlla suñu boroom moo ñu sàkk, moo ñu moom, te dañ koy tooñ di ko jéggalu mu di ñu baal. Man mii di sa boroom kër, maa ngi lay jéggalu nga baal ma. Su boo bëggee mën naa sukk sa kanam jéggalu la nga baal ma, te xam ne lii du mës a amati ci kaw suuf, duutu ma mës a jëfati li ni mel, ndax mosoo maa ji li ni mel, man it waruma la koo ji. Maa ngi lay jéggalu, baal ma àq te Yàlla tax. Ci noonu la kii di Salma yaramam daw ci lii ko boroom këram wax, xamatul lan la ciy teg. Ci noonu la ko xamalee ne ko yow dëgg la, nit ku baax nga, mësuma xam jikko ju ni mel ci yow, mais bett nga ma ba ci kanamu Yàlla, mësumoon xalaat ne di nga jëf-jëf ji. Comme nag seytaane moo la ëpp doole, tey jii baal naa la ko te Yàlla tax. Lii bëggatuma mu am suñu diggante maag yow. Man nag dama daan def banaa ko dem bitim réew di jëndi bagage di indi fii, di la bàyyi ci kër gi une semaine. Déedéet, fii laay toog, dematuma fenn, ndax lii tey na sama xel te man mënatuma bàyyi la ci kër gi di dem. Mais nag baal naa la ci xol bu sedd guy, lii kenn du ko yëg ci biti. Keneen koo xamante ne yëg na ko ci mbedd mi rek, xamal ne yow mii yàq ko wax, mais du man mii. Suturaal naa la nag li ma la mere woon ci biir kër gi, dama bëggoon rek nga xam li nga jëf nu mu toll ak métit métit bi nga ma teg fan la toll ci man. Metti na lool, mais nag baal naa la te Yàlla tax. Ci noonu la kii di Amar amee mbégte ak kontaante ci soxnaam, xamal ko ne ko yow doo jigéen gu bon, yow ku baax nga, jigéenu référence nga, jigéenu royukaay nga. Loolu rek a tax ma amu fit ñëw toogaat ak yow ngir mën a waxtaan ak yow, ndax xam naa ne sutura rek ci yow la fekk baax. Mii di sa boroom kër, gërëm naa la ba ci kanamu Yàlla, te lu baax rek ngay am fi. Ca boobu jamono kii di Mati yegg na këram, toog ak ay waajuram di jooy jooy yu metti. Ay waajuram xamuñu lan lay jooy, ñi ngi jàpp ne jamono jii lii ko boroom këram wàcc lool rek lay jooy. Mais Mati lii mu jëf kii di xaritam di doomu ndeyam, loolu la mënta muñ jamono jii. Mënatul dox siggi xool doomu ndeyam ci lii mu ko jëf. Te moom mii di Mati mi ngi xalaat ci biir xelam ne defut waxul ci li ni mel, boroom këram rek moo ko forcé ba seytaane ñëw ëpp ko ci doole. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nañuy jéggalante suñu biir. Ndeem nit ki mën na laa def lu rëy lool loo xamante ne foo ko expliquer ñu taf gémmeñ, mais nañu xam ne Yàlla suñu boroom moo ñu sàkk, moo ñu moom, te dañ koy tooñ tooñ yu doy waar loolu ba mu ñuy jéggalaat. Kon ñun nag nañuy jéggalante suñu biir, rawatina jëkkër ak jabar, nañuy suturaalante suñu biir. Am na yenn yoo xamante ne mën nañ ko waxtaanee suñu biiru néegu sëy sans mu génn, sans keneen yëg li ni mel. Nañuy waxtaanee lépp ci biir, ndax lépp loo xamante ne génne nañ ko ci biir néegu sëy bi day wër rek, mais solution du ci am. Dañuy weer suñu bopp, xawi suñu sutura, nit ñi di ñu xamal, di ñu waxtaanee ci grand place yi, di ñu waxtaanee ci marché yi, te solution du ci jóg. Kon nag nañuy waxtaanee lépp ci biir, essayer trouver ay solution balaa kenn yëg mbir mi. Jërë ngeen jëf.